ربي من سلم ومن سلام مقتدرا عادلا لا يبا.
وأنت توجد
يا وتهدما.
Ñu ngi fii ci Medinatu Ndaween, dëkkab Seydi Hadji Omar Ndaw. Jumaa ji moo ko tax waxoon, moo ko rëddoon ci tànkam yu tedd ya, moom Mawlaana Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw. Dëkk bi moo ko sanc ci ndigalu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Fii la dooyee lépp lu muy doon ci nitu Yàlla, fii la ko dooyee. Maqaam yu foor yu kaw yëpp fii la ko Yàlla takkalee. Fii la taalifee téere bu tedd boobu di Yawaaqitul Faraahid. Fii la waxee Yàlla na ko xaqiq futoo yi wa qurbi wa wilaayatana wa kasfu muntaqalan ya xaqu Yàlla. Fii la waxee Yàlla na ko aqiq dëggalal yow Yàlla futoo yi, sama fatu gi na nga ko dëggal, buñ ma ko jiñ de, na nekk dëgg, dëgg la de. Wa qurbi ak jege gi ma laa jege na nekk dëgg, buñ ma ko jiñ. Xam na ñuy jiñ jege Yàlla te jegewuñ Yàlla, am na ñuy jiit fatu te xamuñ fatu. Wa wilaayatana, sama wilaaya gi na nga ko dëggal, bu mu nekk wilaaya goo xam ne ay nit a ko créé wax ma ko. Ñu ne fa nga xem borom daaru mun a déedéet, mu ne ko wa kasfu ak kasfu goo xam ne mun taqalan dañ ko tànn, kasfu guñ tànn, ndax wala li kulli shay'in xiyaaru, lépp loo gis am na tànneef. Moo tax mu wax Yàlla na ko jox ma kasfu goo xam ne kasfu guñ tànn la. Xam nga fi muy waxee ne xabir xoo bay dakk xeer faanan xam goo xam ne wanuux batoo ak tànneefu xam, loolu am na feneen fu mu ko waxee. Fii nii ci dëkk bii ci la Alaaji moom na waxoon Yàlla na ko ak dëggalal liqaa yi sama dajeeg lil muxtaari ñeel rasulullahi. Fii nii la waxoon Yàlla dajale ma ak rasulullahi fii. Ñu ne ko rasulullahi nu mu la fi Yàlla dajale fii suñu mandaw, mu ne bilaa hojabin, daje goo xam ne du am kiiraay. Muhammad laay gis jëxëratan, mu gis ma jëxëratan man Alaaji Omar Ndaw. Fii la ko waxe woon. Ñu ne fa nga mu ne wa faw sa naa ak suñ texe abadan ba faw yaxaqu Yàlla. Fii la Alaaji Omar Ndaw jote woon faydu lanwaar bi. Fii la doon waxe afit allay naa ayaa qudusu mun faridan shafa ashirin. Fii la Alaaji Omar Ndaw waxoon ne wa arini fayda anwaarin wa man baha mu axiran. Fii la Alaaji Omar Ndaw waxoon yow Yàlla na ko waj mala naa kulla ma takkuunu tajmahu li awliyaayik. Fii la Yàlla Alaaji Omar Ndaw waxoon na yow Yàlla wajxal basirati yaa rahmaanu mubsiratan kan afdala xalqika. Fii la Alaaji Omar Ndaw waxoon na ataau shaida yaa rahmaanu talxatu mahal bishaaraati. Fii la Alaaji Omar Ndaw waxoon ne fii dëkk bii ci la Alaaji Omar Ndaw ñaanale mboolem jullit yi. Fii la waxe woon Yàlla na ko nag ma lim ma bokk ci tànneefu diine. Fii la waxoon Yàlla na ko huddini rabbi min xiyaari diini ya shaqatin ahlil futuhaati. Fii la ko waxoon moom Mawlaana Cheikh Alaaji Omar. Dëkk bii fii la lépp xewe. Dëkk bii la Seydi Alaaji Omar Ndaw dooyee lépp lu mu dooy ci nit Yàlla. Dëkk bii ci la Alaaji Omar Ndaw jegele réew mi, ci la Alaaji Omar Ndaw jegele xaduna bi, ci dëkk bii.